Nga tudd saaga na bàyyi ba ni ñu koy tuddee ti Barthélemy Toye Dias, mais nag na def xam ni lebale na saan wuy dem di dellu si, saan wuy dem di dellu si, saan jonko ni bëy doy na ci sëkk ak barke. Te loolu ba fii may wax ak yow, mu ngi ci fiiwu Barthélemy, mënu ko wanaasu.
Fàtte fàttewul lool.
Jamais, te du ko fàtte. Xam naa ko, je connais l'homme. Xanaa ñu dem ba Yàlla dogal leneen, waaye gisuma luy taxaw ci kaw suuf luy tere saaga yooyu dana ko fay jusqu'au dernier centime. Man Khalifa Ndiaye maa la ko wax. Bu yemoon ci Bart, amul problème, mais dem ba dugg baayam, xippi sa bët nga xool.
D'accord. Alors imam, ci wàllub xibaar yi nag, xam nga ñi li ci fës lool bokk na ci week-end bi Ousmane Sonko sortie bi nga xamante ni amal na ko ak ay taskatu xabaar, donc janoo ak ñoom waxtaan, waaye tamit indi ay leeral ci lu ñeel patrimoine am, ci lu ñeel digganteem ak Diomaye, ci lu ñeel suuf si, waaye tamit ci lu ñeel li nga xamante ni moo di fonds politique yi wala boog fonds secret ak nu ko nit mën a tuddee. Fo ci wàllu fonds yooyu nag laa bëgg ñu taxaw, parce que fonds yooyu dafa bëri lool coow lu ci am depuis lors, ci jamono bi nga xamante ni boobu ba tey ñu bëri amuñu ci lu leen leer. Docteur Abdourahmane Diouf di ministre ci gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi daal di génnoon wax ne Ousmane Sonko fonds ya doyu ko woon sax ba tax mu doon sàkku ngir ñu dolli ko. Moom nag bi mu defee sortie indi na leeral ci lu bëri, waaye tamit xamle woon na ni yooyu la fonds daanaka sax du moom moo ko doon gérer, DAGE bi moo ko doon gérer foofee ca primature, et que rallonge boobu ñu doon sàkku, c'était pour jënd lu toll ci 27 oto foofee ca primature. Coow li nag boobu ba tey mu ngi wéy di wax, mais déjà ñu taxaw ci li nga xamante ni moom moo di ponk bi jiitu bi, mooy coowal fonds yi. Abdourahmane Diouf nag defaat na tam beneen sortie, xamle sax ne Ousmane Sonko lu toll ci 1 milliard 777 mille la lekk ci giirub 5 weer.
Xam nga loolu, ndeysaan, fi ngay jàppee ni Abdourahmane Diouf dafa ëpp bagage Ousmane Sonko, ëpp ko xam-xam, gën ko xam état. Moo tax léegi au lieu Abdourahmane di topp ci gannaaw Ousmane di seet lu muy wax mu koy tontu, mais Ousmane mooy toog di xool page Abdourahmane ak di lire vidéo Abdourahmane, lan la Abdourahmane wax pour mu mën a wut tontu yum ca tontu. Abdourahmane dafa taxaw ni 1 milliard 770 millions, te sax doon na laaj rallonge, mais Sonko nelawatul. Léegi ñun li ñu bëggoon a xam ñun mooy est-ce que li Abdourahmane Diouf wax dëgg la wala dëgg? Loolu mooy question bi. Est-ce que rallonge boobu mu ngi koy laaj wala laaju ko? Gannaaw ba nga xamante ni moom taxaw na ak sa xarit, sa wóllëre muy Karim Xrum Xàq, toog ak moom wax la muy wax ca fond politique yaak yooyu, am ñu koy defar di jekki-jekkal naan dafa ni lii fii la ci jublu, jubluwu ci dara, daf ni dafa xaram, teg ci ay vidéo. Am na vidéo yu ma partagé, gaa ñi di rey seen bopp, teg ci ay vidéo ni ñun bu ñu ñëwee dañ koy dàq, éliminer ko. Mais nga toog pend ba jamono xëy not la, nga ni mukk ci sa biir ruq daan téye fond yooyu bu ko reewaay, s'il te plaît, mukk ci sa ruq laa wax. Non, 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 affaire bi c'est dafa sadique quoi. Dafa da ngay toog ba mu yàgg yow da nga naan ñun kan la ñuy gëmati, kan la ñuy déglooti?
Ousmane.
Non, jamais. Maa ngi jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala, di jéggalu sama njaboot, di jéggalu askan wi ci lu taxoon ñuy topp ci moom. Mais pend moom moo sañ a toog di téye benn fonds bu toll ne 1 milliard 770 millions, tudde kon ni président moo la ko doon compal, wala nga tudde ko ni fonds politique la, wala nga tudde ko ni fonds secret la, bu mu ci mënti doon, moom moo sañ a nëbbatoo loolu pendant 2 ans ferme, ba nga xam ni yow président de la République, waxuma ay ministre de, président de la République téye na document yoo xamante ni bis bu ko wàccee ci kaw suuf, yow suuf si moom dootoo fi xajati. Waxuma Sénégal, waaye suufas àdduna dootoo fi xajati, ndax la nga daan wax démb ak ni nga comporté Mu ne?
Waaye yan document la? Yan document la?
Bëri na. Yéen da ngeen a yaakaar ni fi mu ne nii, gis nga li Ousmane Sonko di wax nii, mais day xoolal li Jomaay denc, loolu la Ousmane di bëgg a génne benn par benn.
Pour mu bañ a am bettaange ci kanamu askan wi.
Ah, da koy jéem a justifier ci gis-gis.
Mais justification soo ji romb na foofu. Xam nga problème bi.
Waaw.
Il faut nga dégg ko fa sori. Suñ nee tey, moom bu taxawee ne fonds politique dafa xaram, bu ñu ñëwee danañ ko nangam nangam. Mu ñëw ñu ko koy jox, mu nekk tolloog 1 milliard 770 millions. Mu dem ba wëlbatiku, bu demee reere ji kër président. Mi mee ko wax de.
Waaw.
Wala mu dem njogani ko fa, wala mu dem aña fa. Dem sëgg ci président: waa président, man daal fi mu ne nii dëkk bi naqare na naqare goo xamante ni fu nekk ñu ngi may demander social. Su ma sañoon daal dana am benn somme boo ma dimbalee pour may mën a dimbale ñi nga xamante ni ñoo may ñaan ay ñoo may ñooy sàkku ay affaire sociale ci sama côté. Mi mee ko wax. Te loolu dëgg, xoolal, ba ma ko xamee du tey, ba ma ko yëgee ci nit du tey.
Mais président.
Alhamdulilahi rabbil alamin ba ko Mimi génne ba pare nag, tegal leen ci ne leen man mii di wax ak yéen, ci gàttal, ci wax wolof, dama jege président de la République.
Mais président ci boobu de jamono, sachant que ni Sonko am na ay fonds, lu tax moom mu ko daan jox ci ay fonds?
Waaw, mais fond bu ñëwee ne ko tey jii kat am naa jigéen ju tudd Penda Badji, moom kat dafa toll ci situation tel ak tel ak tel. Fonds yee nga ma jox nag, maa ngi ko def ci nangam ak nangam, comme ni mu ko layele ay oto ci affaire Casamance yu kenn xamul. Mais président yërmandeem romb na ci loo xamante ni mën na ci régler Penda problème am, mën na ci régler Khalifa Ndiaye problème am. Pourquoi pas bu ko Ousmane Sonko demandé benn somme 500 millions wala benn somme 100 millions pour régler problème boo xamante ni njort na ni problème boobu problème mu Sénégal la.
Ah déet, waaye nag bu Sonko amee ay propre fonds, xëy na président mën na ko wax ni ko demal léegi ci say fonds.
Mais xam nga luy tontu ji? Du loolu lay tontu. Mooy pourquoi mu lekk wàllam ba pare, wala boog du wàllam sax, mu lekk fond ba pare, wala mu toog ci fond ba pare, dem di sàkku ji ci président mu koy wutal rallonge wala mu koy jox lu mu dem liggéeyi ji wala lu mu joxe nit ñi. Loolu moo jar a poser question ak li muy woote. Xam nga tuuti.
Lu tax loolu?
Xam nga tuuti, président Diomaye, loo ko mënti wax, ubbiwul rajo di ratatati de 1900 de deux xaw ma 1900 2014 xaw ma 2021 ba fii may wax ak yow, ubbiwul rajo. Fu nekk mu taxaw fa di sikkal doomu aadama, wala muy sikkal institution yi, wala muy sikkal magistrature bi. Mais ki ko def ba pare ne am na nu mu ko mën a faje, am na nu mu ko mën a saafara, am yoo xamante ni mu ne moom ngoram ak diine mayu ko pour mu koy jëfandikoo. Ko kay moo am war a am ngoru ëllëg di bañ a def loo xamante ni dañ na. Xam nga xeebu gu bon gi mooy nga nekk ak ay nit di yaasar yaasar yaagar yaagar yi di dem di ñëw, te nit ñooñu jàppe wuñ la nit. Mais yaakaar naa Maham Diallo am na tuuti wilaya.
Waaye dafa am lu ci am.
Da ci am mooy lan?
Sonko bi mu defee déclaration bi ni yooyu la fonds géré ko woon, ni sax am na.